Bihim artaji min maliki nasru ala sawi shirki bi taslisi ayna tajoor.
Lépp looy jëf nag, ndax bi suñu Borom tabaraka wa taala ne iqra bismi rabbika allazi xalaq, iqra, jàngal, waaye na nga jàng lan? Bismi rabbika, ci sa tur borom. Kon li ngay jàng lépp na Yàlla tax. Iqra du jàngal rek, iqra jullil, iqra wooral, iqra jàngal alquran, iqra génnal asaka, iqra ajil, iqra jëflante ak sa morom jullit nii, iqra lépp loo xam ne lii yaa ngi koy bëgg a def rek, na nga ko def bismi rabbika. Bu nu seetee ne xam-xam sax mi nga xam ne ci xamle ko la alquran tàmbali njëkk a wàccee, iqra bismi rabbika allazi xalaq. Xam-xam ci boppam, bu fekkee ne bismillahi la, ci turu Yàlla lañ ko xamee, léppam njariñ la. Bu fekkee ne xamewuñ ko ci turu Yàlla, maanaam bismil ilmi la, wala bismil manafii, wala bismil lu mu mën a doon la tax nga sàkk ko muy xam-xam, am na lor, am na njariñ. Am na njariñ li ci zahir la yem, waaye li ci ëpp moo di lor. Nañ seet arme nucléaire yi, li tax nit ñi bi ñuy jàng science, jàngi wuñ ko bismi rabbihim, dañ ko jàng bismil ilmi. Science am na lu muy jëriñ ci dundum nit ki, di jàpp na li muy jàpp ndilal yu bari, waaye itam am na lor yoo xam ne nit ñi fu ñu toll rek, fu ñu toll rek ñu ngi bàyyi xel ci loolu, mu di am tiit moo xam ne ñoo ko teg seen bopp, ndax nañu waroon a jëfe te jëfewuñ ko. Daan faral di misaal loolu ñu tuddee horloge, l'horloge du temps, nga xam ne savant atomiste yi ñoo ko inventé woon. Bépp boo xamee ne lu war a mën a tukkal àdduna jege si na, ñu avancé si ko, nga xam ne avancé nañ ko nangam yoon diggante 1948 ak léegi, avancé nañ ko, reculer ko ay yoon yoon, ndax bépp boo xamee ne am na xew-xew boo xam ne science ko indi, wala jubóodi ko, wala ci politique lu doy waar loo xam ne tax na ñu ne saa gën na jege ci ñoom seen imagination, ndax saa moom kenn mënu koo xam lu dul Yàlla, ndax laa ta'tiikum illaa baxtatan, day bett rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dina fekk ñaar ñu wàcce pièce ndimo di ko meetare, du àgg, ñu ëf bufta bi. Nga gis ku tabax mbalkaam bay raax, du àgg. Kon lu wax na ne luy bette la, comme na ko Alquran waxee, laa ta'tiikum illaa baxtatan. Ñu gis ne kon lépp loo xam ne defuñu ko bismillahi, lor ja benn muy lor ju taxaw am jëmm, wala muy lor joo xam ne dafay nekk ci xol yi di ko lëndëmal, wala mu di tiital nit ki ba di yàq lu bari ci addunaam. Man la ne kon jaamu Yàlla bu mu doon rek, ci teewlu gi la xol bi di làmpam di tàkkee, cër yépp di ca tëbbu ba ci ma ne karaw yaram yi. Jaamu Yàlla nag, dana lan la ci gën a am solo? Dañ ko laaj Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu, nee na: wa maa yusaffi qalba wa huwa maa uddi minhu in quddira qaalu hakim. Jaamu Yàlla gi ci gën mooy gi ci gën a sellal xol. Jaamu day raxas tilim. Bu fekkee waa ji ngir Yàlla rek, wala nit ki ngir Yàlla rek tax mu di ko def, muy jaamu jaamu googu, te boolewu ci lenn lu dul ngir Yàlla, te mu teewlu ko na mu ko war a teewloo, day raxas xol. Te loolu mooy li nga xam ne nit ki saxoo na ko, lu mu néew néew, mu xam dog bu mu dog la ci Alquran, wala ci hadis, wala ci turu Yàlla, wala ci xasaayid yi, boo xam ne bis bu ne mu def ko, natt ko na mu koy yemalee. Bu fekkee ne def na ko waxtu wu nekk rek, mu ngi mel ne yow mu yor sémmiñ wi tiim garab ga gën a rëy di gor, waxtu sémmiñ wi dalee rek am lu dagg. Naka noonu kon turu Yàlla wi wala Alquran ji wala loolu lépp nga xam ne yaa ngi koy def ngir jaamu Yàlla, waxtu woo defee ba noppi rek, mel na ne sa sémmiñ woowu dal na ci dàttu garab gi, bu yàggee rek day dagg. Waaye boo dee def tey bàyyi ëllëg, garab gi màggaat bala nga ca daggoon delluwaat leneen, delluwaat ci lu toll ne moom, du am solo. Ndax lu tax jaamu bi nga xam ne moo lay jëmee ci suñu Borom day leeral sa basira, te basira ni ko Sëñ Tuubaa waxe radiallahu taala anhu, idil basiratu ka mislil basari yamnauha ka darratin min nazari. Basira maanaam mooy gisu xol. Gisu xol mi mel ne gisu bët, ni nga xamee ne gisu bët lu tuuti rek mën na koo fatt ba nit ki Dootu am jàmm, dootu mën a xool. Naka noonu bàkkaar su gën a néew, wala lu lewul loo lekk, wala loo naan, wala loo jëfandikoo lu gën a néew, noonu lay fatte leeru xol boobu ba nga xam ne nit ki basiraam bi dootu mën a gis na mu doon gisee. Bu yàggee wala mu bari rek, texe di dal di ñëw. Seetal boobu kon mooy tax li ñuy wax ishqu ak mahabba, sopp Yàlla, bëgg Yàlla. Xam ngeen ni ki bëgg Yàlla moom ak jaamoom ak ki bëggul Yàlla wala ki nga xam ne nitu ordinaire rek la, dana xalaat Yàlla, ragal na ko ragal boo xam ne jullit mënu koo ñàkk ragal suñu Boroom, ca la yem. Ki bëgg Yàlla nag bëgg goo xam ne dana ko tee nelaw, dana dox digganteem ak yu bari, mooy ki gën ak jaamu, ki nga xam ne moom la jaamoom gën, mu ëpp tuyaaba, moom la Yàlla gën a gis. Ndax jaamu Yàlla bu mu doon, bu ko suñu Borom, bu ko nit ki jaamoo ba noppi, dañ koy teg ci kanamu suñu Borom tabaraka wa taala ci na mu yelle ci moom, ci maa ngi wax kanam, mu di ko xool ci na mu yelle ci moom, ci xool bi yelle ci moom. Xool bi mu koy xool day leeral jëf joojale yool ba. Bu ko xoolee benn xool yi, ñu toxal ko yóbbu ci magasin, denc ko ca. Yéene ji nag daf fay sax, suñu Borom di ko xool ba faaw, moo tax mu gën a foor. Moo tax mu yéene gën a foor jëf. Waaye nag yéene balay sotti, nit ki la mu yéene na ko jëf, wala nga xam ne dafa am ngànt mënu koo jëf, loolu te bu ko defee yéene ji àgg, yéene nag daal di gën a foor jëf. Ndax xam ngeen ne wa an laysa lil insaani illaa maa sa'a wa anna sa'yahu sawfa yuraa, waaye summa yujzawul jazaa al-awfaa. Nit ki li muy jëf néew na bu mu ko doyee ci bàmmeelam ba àllaaxira ba ba ñuy dekki. Waaye nag yéene kon moom mooy dekkalaat jëf ja jeexoon ba nit ki mën a jeyoo àjjana ci yërmande suñu Borom tabaraka wa taala. Ishq ak mahabba it nag, maanaam cofeel yooyu am na lu koy sabab, moom la war a xam. Moom la wax naan mooy at-tafakkur fi malakuti samaawaati, xalaat wala xalam. Xalaat ci malakutu samaawaati wal ard mooy lan? Xalaat mooy dellu sa xel di settantal, di méditer, di waaru. Sëñ bi wax na ci Masaalikul Jinaan ne: qaala fi l-ihyaai xuz tabyiini inna nihaayata simaari diini fi haadihi dunya xusuulul maarifa wa lumsu dikran bil ilaahi faarifa wa lumsu min baadi dawaami dikri ama taarufu fa baada al fikri. Meññeti diine ci àdduna la ci gën a rëy, ëpp ci njariñ, gën cee baax, mooy am maarifa, mooy xam Yàlla. Xam Yàlla, bànneex bi mu am ci àdduna, bi mu am ci bàmmeel la ko gën a rëy, bi mu am ci bàmmeel, bi mu am bu ñuy dekkee ko gën a rëy, bi mu am bu ñuy dekkee, bi mu am bu duggee àjjana moo ko gën a rëy. Nga xam Yàlla moom nit mënu koo def di lakk. Buñ jëloon aarif, aarif billaahi mooy ku xam Yàlla dëgg, buñ ko yóbbu woon safara te xañuñu ko leeru xam Yàlla gi, buñ ko nee ñëwal ñu yóbbu la àjjana, day bañ. Ndax bànneexu xam Yàlla bi rek day tax day bañ, du nangoo dem àjjana, ndax day xalaat ne bu fa demee mën na wàññi ko. Xam ngeen ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xamatuma, astaghfirullah azim, xadis la wala waxi kenn ci kummalul awliya yi, ne siraat, xam ngeen ne moo tiim jahannama, ni ñu ko melale, ni mu doye waar. Am na ñoo xam ne buñ koy jéggi siraat, daf leen wax ne: juz yaa muminu fa inna noora wajhika yutfi'u lahabi. Aji gëm Yàlla ji, gaawal nga jéggi ma, sa leeru xar kanam bi mu ngi fay safara. Loolu lu foor a foor la.